Message Ali Bongo bi moom laa leen di traduire, dégg ngeen, ngeen dem dimbali ko. Nee na man la Ali Bongo Ondimba, président wu Gabon.
Naby Vision.
Nee na maa ngi yónnee message ci sama xarit yu yàgg yi ñu am ci àdduna bi yépp. Maa ngi leen di wax ne leen nañu def bruit. Ali ne di def leen bruit de, ñi nekk fi jàpp nañ ma, jàpp sama famille. Nee na sama doom mi ngi fenn, sama jabar mi ngi feneen. Waaw, nee na man maa ngi ci résidence bi. Nee na maa ngi ci résidence bi de. Nee na dara xewut, nee na dara nekkul di xew, nee na xamul luy xew nii. Nee na mi ngi leen di woo ngeen def bruit. Nee na def leen bruit. Ali nee na yéen ñi ko bëgg, génne leen Bongo yi. Ali nee na bu mu selaw na ko ñépp yëg. Macky yaag ñoom Macron, yéen ñi bëgg Ali, Ali nee na ngeen ñëw wallu ko. Ali nee na ci xal wu tàng jër la toog, nee na xamul lii lu mu. Nee na bu mu selaw, nee na yuuxu leen ba ñépp dégg leen. Ali daal lii la wax. Ali nee na doomam mi ngi fenn, jabaram mi ngi feneen. Waa Ali, loolu tamit ban façon communication la? Ah, sama jabar mi ngi fenn, sama doom mi ngi feneen. Ah waa baax na. Ali, man daal muy ma dimbali naa la ci sa communication de, pour ñu dégg wolof te mun laa dimbali. Gars yi, Ali nee na ngeen defal ko tuuti bruit.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar. Gars yi, tey dañuy dugg Gabon parce que dañ topp actualité bi Niger ba fàtte Gabon, mais la fay xew lu doy waar la. Albert Ondo moo gagné bu leer Ali Bongo ci élection yi avec 78 %. Ali Bongo amul lu dul 18 %. Mais actuellement ni ñu leen wax ak yéen nii, armée bi def na coup d'état, jël le pouvoir bi. Lii rek day wan ni Afrique mi ngi libéré wu ci tànku ñi nga xam te ni ñooy Français yi. Xool leen vidéo bi, coup d'état bii la gars yi def.
Ce jour, 30 août 2023, nous, forces de défense et de sécurité, réunis au sein du Comité pour la transition et la restauration des institutions, CTRI, au nom du peuple gabonais et garant de la protection des institutions, avons décidé de défendre la paix en mettant fin au régime en place.
Naby Vision.
À cet effet, les élections générales du 26 août, les élections générales du 26 août 2023, ainsi que les résultats tronqués, sont annulés. Les frontières sont fermées jusqu'à nouvel ordre.
Mais man li ma gënaloon ak li nga xamante ni man vision boobu noonu laa am ci gis ak gis-gis boo xam ak gis-gis bi nga xamante ni moom laa am mooy Albert Ondo nañ ko jox nguur gi parce que moo gagné. Ku dem élection yaakaar ni di nga ko sàcc, da ngay nax sa bopp rek. Peuple bu déterminé kenn mënul ci moom dara. Gis nga Sénégal, lu Macky teg ay candidat am, bu ngeen jugee votel candidat bi nga xamante ni moom ngeen jàpp ni buñ ko votelee changement am. Macky bu doon sàcc bay sonn du mën a nekk parce que yenn écart yi kenn mënu koo sàcc. Kon gars yi, nañ gëm suñu bopp, débarrassé wu si ñii nga xamante ni France kese moo leen tax a jug. Jaa ngeen jëf.
Afrique neex, ku ne Afrique neexul rek dangaa musula tukki. Yow Ali Bongo, ak sa digganteeg Yàlla nga ne 64 % nga gagné élection yi. Ah, lii kat faaw nga leeralul ñu ko. Waa Ali, yow lan moo tax bi la militaire yi ne doxal fa wi, nguur gi doo ko fi yeggalee, lan moo tax yow population bi génn di fecc ak a way? Daay waa Gabon ne nañ nga dox fa wi, bàyyi leen baadoo la, nguur kenn du ko ñiit. Yow sa papa def na 40, nga ñëw def 14. Xanaa population bi jox nañ leen la ngeen lañ leen war a jox lépp. Nga toog fa di fa toog di fa toog ba sàcc élection di la ci fekk yow ba ñu ne la doxal fa wi. Waa léegi man dama lay laaj, yow 64 % yi ci nan nga ko amee? Yow ñan ñoo la votel? Ali, doo ñu sarax ngir Yàlla nga génn wax ñu ñan ñoo la votel. Ah, population bi ngi fecc di day cem militaire yi, jërëjëf. Sa mbokk Macky nag, waxal ak moom. Mbir bi mën na jékki-jékki rek tourné wu ci moom. Xam nga yow yaa ngi doon gundaandaat ay ati at, sa baay gundaandaat ba doyal, jox la nga gundaandaat ba doyal, ba bëgg cee teg leneen nag. Askan wi ne la noonoo, ñun fu mu toll nii dañoo soxla suñu bopp. Waxal sa mbokk Macky Sall nga ne ko na génn ci nguur gi dem. Su fi toogee bëgg koo ñiit, yow dangaa defaat say bagage ba mu rafet noonu, sàcc élection yi, bëgg a toog, militaire yi la génne, mais moom sénégalais yee koy fekk ci biir, dañ koy diri. Ci ndong lañ koy jàpp di ko diri.
Ku bëgg nag ñu sànni ko ko. Nii la mbir mi demee. Fu mu toll nii Sénégal, Afrique, jeunes yi dañoo yeewu, bëgg a demal seen bopp. Suñu souveraineté ci boppam moom la ñu bëgg a jot nii. Toxal fa wi baadoo la ba dee. Toog ci dëkk ñu jox la lépp, nga toog bañ lay dàq di la sànni. Jërëjëf militaire 64% cim.
Président bu dul xalaat lii, lu la neex defal. Gis ngeen kii, kii mooy Ali Bongo. Kii moo nekkoon président Gabon depuis 14 ans. Ren dafa bëggoon def li nga xamante ne mooy troisième candidature ba noppi am troisième mandat. Bi ñu defee élection yi ba noppi mu ñàkk, nee na moom accepté wul décision bi, décréter état d'urgence, def couvre-feu, fay connexion yi, fay internet yi. Gabonais yi dañoo déconnecté woon totalement. Lii ñaaw na ci ab réew. Tey nag moom mooy ñaan ndimbal. Gis ngeen ko fu mu toog, nee na na ci ñëpp wax, na ko ñëpp jàppale. Doomam bi dañ ko séquestré, jabar ji xamul fu mu nekk. Nee na mu ngi wut wàllu. Nee na comment ñoom moom ñu jàpp ko te kenn waxu ci. Mais c'est normal, te dañoo jël fukkati pouvoir am ci ay loxoom, keneen jël ko, te ku ko jege, ku ko jël, ku ko jege la, ku ko jege la. Maa ngi door a comprendre lu tax président Ousmane Sonko ne l'heure de la révolution a sonné. Jeunesse bi dañoo consciente léegi, ñëpp am xel, ñëpp yeew. Macha Allah, yàlla na gën a yokk. Gars yi, gis ngeen ko fu mu nekk. Macky Sall, boo moytuwul sa bopp, lu raw kii lu mu ko dal dina la dal, parce que non seulement sénégalais yi ñoo la xiif, rawatina Afrique. Macky Sall, xoolaatal sa bopp. Wasalaam.
Waaw kay, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Voilà, bala maa commencé li ma bëgg a wax, commencé ñaanal président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla suñu borom génnee si jafe-jafe yi mu nekk, Yàlla suñu borom may ko wér ba mu dellu si waat si patriote yëpp. Comme niñ koy waxee si stade yi rek, président namu nañ la, Sonko namu nañ la, macha Allah. Partout Sonko Sonko, bu leen si tàyyi fépp, place publique yëpp, voilà, opération nawetaan yëpp, Sonko namu nañu la. Voilà, fu ñu dem rek ñoom, bu Sonko amul jàmm, ñoom bu ñu am jàmm, comme niñ koy waxee rek. Voilà, li waral vidéo bi nag lenn la, mooy Macky Sall day waaj a wër Europe ak Amérique, dafay waaj a def tournée, day mu ngi waaj a dem France nag. Voilà, léegi stratégie xeex yi, combat yi rek ci lañ nekk ba léegi. Waa France, Macky Sall mu ngi waaj a ñëw foofu, mu ngi waaj a dem Canada, mu ngi waaj a dem Amérique, bari na dëkk yu mu war a dem. Gis ngeen camion bi di daw ci kanamu écran bi, camion bi comme cinéma rek. Lépp loo xamante ni Macky Sall mas na koo def président Ousmane Sonko si ñaawteef, mas na koo def sénégalais yi si ak ñaawteef, ngeen jël ko def ko si ay clé, comme niñ ko doon yónnee Juan Branco, ngeen def ko si ay clé ak ay carte mémoire, louer camion yi. Camion yi seerut pour nga louer ko journée, comme ni ngeen di defee manifestation, bind seeni pancarte, ànd di dox biir France wala biir Amérique, partout di def manifestation, camion bi day ànd ak yéen ne ci kanam. Parce que tubaab yi ñu bari dañuy laajte lan moo xew, parce que dañuy ñu bari dégguñu olof ak li ñuy wéy ak yooyu noonu, mais dañuy lire. Léegi lire gi nag, imagine toi ngeen wan leen image yi Macky Sall, nervi yi Macky Sall, paaka yi, jaasi yi ak rey gi ak policiers yi bi ñu téyee xale bi noonu di ko protéger seen bopp. Yooyu noonu yëpp ngeen def ko ci ay vidéo, louer camion bi di daw di dox di manifester ci mbedd France yi, mbedd Italie yi, partout. Coordonnateur yëpp ak coordonnatrices yi, maa ngi leen di ñaan ne leen na ngeen fexe louer camion bi benn journée bi nga xam da ngeen a war a def manifestation, surtout Macky Sall war a ñëw France nag. Boobu moom partout ci Europe, waxuma Europe laa wax de, partout dañoo war a buubu dem def ngan di mobilisation boo xamante ni jour boo xamante ni jour manifestation la, jëm fa Macky Sall nekk, ngeen louer camion boobu, ngeen wan àdduna, wan opinion bi yëpp, nga xam ne ñoom sax dese nañoo comprendre information bi, des na si ñoom lan mooy dëgg-dëgg diggante Macky Sall ak Sénégal. Parce que Macky Sall dafa présenté Ousmane Sonko comme benn terroriste, ba pare présenté Sénégal si benn image comme ça que Sénégal dara amu fa, jàmm moo fa am, dëkk démocratie la yoonu, moo tax muy nëbbu manifestation yi yëpp. Mais tey loolu noonu yëpp, yéen waa diaspora ak liggéey bu rafet bi ngeen ci def, ak waa Sénégal jàmbaar yi fa xeex, liggéey bu rafet bi ñu def, loolu yëpp boo ko boolee dafa weddi ay waxam, mais gën leen a weddi ay waxam. Kon luye leen camion bi, camion bi seerut. Même Amérique fii bu fi waree ñëw, coordinateur yi danañ ko lijjanti. Yéen tamit wut leen ko, camion bi mu ngi nii, ngeen jël lépp def ko ci ay clé, ay carte mémoire. Bu ngeen laajee Juan Branco wala Pape Alé Niang, mun ngeen am information yi ngeen soxla yépp. Vidéo bi di daw, écrit yi di daw, oto bi ànd ak yéen nag ngeen di def manifester. Tubaab bi ku romb xool xam ne lii ñaawteef gii la Macky di wane, di nëbbu, te moom la def foofu sa Sénégal. Parce que Macky Sall mi dafa laaj ñu wane léppam, nga xam ne ëllëg incha Allahu rabbi bu lii nii bu këppee ci kawam kenn du ko défendre. Buñ ko naree fale leneen ëllëg fu mu war a jaar, vidéo yi dafiy des.
Kon combat bi toujours stratégie yi du jeex. Di wax nag jaa jëfatee patriote yi, ñi ngeen taxawoo ci stade yi, opération Sonko namm nañu la partout nag. Bu leen ci tàyyi, bu leen ko xeeb. Xeex bi lépp ay stratégie la, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Beneen bi, ku mën a defar ay photo le président Ousmane Sonko taf ko partout ci mbedd yi Dakar yi, nga mën a volonté def ko, mën a volonté wut di ko tas def ko, ndax ñoom dañoo bëgg a génne Sonko ci xol yi, te Sonko Yàlla moo ko def ci xol yi. Loolu mooy message bi. Di wax ne nag ñu ngi leen di divertir naa leen ay candidat plan B. Am na kuréel yu jóg te jóguñu ci turu Pastef di def diversion pour lan naan ay plan B, plan A. Ousmane Sonko ba tey jii amul lu koy dindi loo xam ne mën na ko teree doon candidat 2024. Loolu moom faaw ngeen focus ci xam ne Ousmane Sonko mooy seen candidat, mooy suñu candidat. Dafa am ñoo xam ne nag yàgg naa leen ko wax ne leen dana am yeneen wor yu ñëw ci kanam.
Naby Vision.
Ay kilifa yoo xamante ni dañuy sox, dañuy wax ne Pastef la ñu bokk, wala soit ñu jiyee ko foo xam ne kenn xamu leen, ñu ñëw commencé di indi ay plan B, di jël ay photo di monter naan diw bu doonul kii doon kii. Yegg guñu foofu te duñu fa yegg. Sonko mooy suñu plan. Nañu déglu Sonko rek, topp Sonko kese, déglu ko. Gis nga lu jógewul Sonko. Xam nga sëñ Abdou Mbacké mu ngi def benn tournée ci Europe bi. Tournée boobu noonu, xam nga lu mu ko tuddee? Booloo doon benn, déglu Ousmane Sonko kese, déglu Ousmane Sonko kese. Gis ngeen El Malick Ndiaye bind na ko ci page Facebook am. Dee leen bu ngeen soxlaa information, dee leen dem ci page lu mel ni ay page Pastef bi, ay El Malick Ndiaye, ay page jot na. Ñooñu dañ lay ay maître Ngagne Demba Touré, dañ leen di jox ay information yu wér te wóor. Du ngeen dem di ko jéggaani. Bu leen dugg ci détail boobu, dañuy divertir na di tas seen yaakaar comme ça Sonko dootul bokk. Loolu amut. Ay professeurs yu mag, ay borom xam-xam, ay avocats yu mag, ñooñu ñu ngi ci liggéey boobu noonu. Ñooñu ñoo yor loolu. Déglu leen ñooñu. Ñooñu rek ñoo leen mën a wax kuy bokk ak ku dul bokk. Sonko mooy kii bokk. Sama gars yi, gis nga, dama leen di wax benn affaire. Macky Sall, bu ngeen gisee ba léegi mu jàpp fi mu jàpp di toroxal le président Ousmane Sonko, nangu koo bàyyi yegg si yóbbu bakkanam gi mu bëgg, maanaam dafa amagul écarté Ousmane Sonko ba nga xam ne bokkutul. Bis bu amee loolu, day bàyyi Sonko mu dem yoonam, parce que amatul benn soxla. Boobaa dootu am benn soxla si Sonko. Benn intérêt la Macky Sall am si Ousmane Sonko, mooy éliminer ko. Bis bu ngeen déggee ne éliminer na Ousmane Sonko ba mu leer, Sonko dootul daj dara loo xam ne Macky dana ko teg. Tant que yéen a ngi gis muy teg Sonko lu métti ba bëgg a yóbbu bakkanam, Sonko ba léegi mu ngi nekk Sonko bu vierge bi nga xam ne mën na nekk candidat 2024, incha Allah 2024. Lan moo tax nag yéen ngeen di décourage, ñu leen dugal si ay débat wu plan B, plan yu kenn xamul? Ousmane Sonko, billaahi wallaahi, dana wax, dana leen wax fi ngeen di teg seen tànk, dana leen wax fu mu jëm. Plan B bu doon am sax du génnee si làmmiñ ñu ñooñu xanaa.
Naby Vision.
Plan B bu doon am, Sonko mooy taxaw ne leen dem joxe leen, joxe leen fii la. Te Sonko fu mu ñu doon joxe, ñun fa leen jëm, jëmuñu fenn. Bu leen déglu kenn, bu leen topp kenn ku dul Sonko, point. Salaamaaleykum wa rahmatullah.